Suprême ñoo bañ, dañoo rejeter rabat d'arrêt.
Oui, absolument.
Waa léegi modification code électoral mun na am, kan moo koy porter?
Mais ça.
Su boobaa Ousmane day mun na bokk élection. Yéen kon jàppoo leen loolu kon.
Tout ça, c'est vraiment, vous pensez que toute cette manigance là pour que Ousmane mën a bokk 2029 la?
Ah non, mais dama ne la Beneen bi moom mooy, soxna si, xam nga wax ji wax Xam nga wax ji moom mooy yéen, non yéen, xam nga wax ji moom mooy lan, soxna si?
C'est lui son avocat.
Gis nga Ousmane Diagne ak Jean Baptiste waruñu woon xaar ñi leen di dàq, dañoo waroon démissionner bu yàgg. Loolu moom mooy dëgg.
Mais bu buñ démissionné, est-ce que duñu abandonné Sénégalais yi?
Démissionner, soxna si. Ousmane Diagne, magistrat bu mu doon 38 ans ak lépp, am na fi lu fi xew loo xamante ne ni moom mi ngi ci na toog ñu fekkee ko.
Mu démissionné.
Oui, les libertés yi nga xamante ne nii jàpp nañ fi ay nit, téye leen ci loo xam ne ñëpp a taxaw ne leen mais ñii lan lañ leen jàppee, moom mi ngi toog ci biir. Mais soxna si, am na ci loo xamante ne ni Ousmane Diagne warul xaar ak raam ak dayoom ak fu mu toll, waru woon xaar ñu naan ko dañ lay dàq. Moom moo waroon njëkk a démissionné bàyyi, parce que xam na justice bi tamit am na ci loo xamante ne nii nit ñi ànduñu ci, soxna si. Beneen bi moom mooy intérieur, Jean Baptiste général la, am na ci loo xamante ne nii dëkk boo xamante ne nii liberté yi dañ leen di bafoué. Man mënuma jàpp un général de l'armée mais ngay toog di seetaan loolu noonu. Et pourtant du temps de Macky ak loolu yëpp nekk nañ, dénoncé nañ ko fii ne way Jean Baptiste du dañu ko fi jële parce que dafa nekkoon ci loo xamante ne ni moom àndul ci yenn yi. Kon donc am na ci yoo xamante ne nii bu doon may ñoom en tant que kilifa yu ñu doon, waruñu woon nangu di continuer ak gouvernement bi, d'autant plus que gouvernement la boo xamante ne nii sa waay la ci ëpp ossature bi, wax naa la ko, mais gars ñi mënuñu pousse, mënuñu passe. Boo jëlee secteur par secteur, je te dis, wax ma ban moo ci dox. Et ces gens-là ont été reconduits et pourtant ils ont tous montré leurs limites, soxna.
Mais da nga bëgg a wax ne ñoom kon remaniement bi ñuy def, dañuy bëgg dalal xelu seen ay militants ci defante gi nga xamante ni moom la ñuy redemander.
Chaque jour.
Gagner du temps.
Jàpp leen, tëj leen, nangam ak nangam, ci loolu lañ jëm, amul leneen.
Mais foofu nga baal ma quoi. Xam nga gis nga fi Ousmane Sonko benn temps bi ñu nommé Samba Ndiaye, ñu bëri di contester lu Diomaye def, à commencer par Ousmane Sonko. Diomaye ne ça n'engage que lui. Ñoom seeni attaque ci Ousmane Diagne ak ci le ministre de l'Intérieur, le général, ça n'engage que. Léegi bu Ousmane Diagne démissionné wala ministre de l'Intérieur foofu day nuru ñàkk fayda, parce que ki leen yilif mooy le président de la République. Te dafa am loo xam ne nii ñun, man ku ma xool position, dama amoon ay position très radicale contre Ousmane Diagne au début. Mais lu tax ma dem ba si yàgg, xam nga yaa may dégg, je mets la pédale douce. Am na information yi may am ne à l'interne lu bëri d'accord ci, xam nañ ci lu bëri bëri bëri.
Lu dul yoon moom du ci d'accord.
Mais foofu li ngay wax nii par exemple ba ma jeexal foofu.
Mais Thier, loo D'accordul.
Li ngay wax nii keroog.
Bul wane ne dama ko cautionné, la nga koy defee mooy poser acte fort.
Non, non, Attends foofu.
Mooy da ngay
Non, fulla mat bu am fulla. Ki lay yilif ngay wax ak.
Très bien.
Ba xool am na, mais foofu am na loo xam ne tam yaa may dégg sa. Ma jox la benn exemple. Doo enquête xool lu tax Cheikh Yérim Seck ak Bougane Gueye Dany bi jiite kër gi, bi leen arrêté seen coobare moo doon ñu dem kaso. Et que foofa na xam nga lu tax demuñu wala. Ak yeneen affaire yi fi xew yi bëree bëri.
Très bien.
Pendant ce temps am na gone Pastef yu doon jaay ñàkk teggin, ñu ngi ci kaso bi fi ñuy wax ni, xam nga lu ñu ko wax. Am na laa daam laa ndaw soosu, yàlla na ko Yàlla génne, yéen kenn kaso. Ki doon wax lu ñàkk teggin jël ma ni ko ci gendarme yi garde Diomaye, mi ngi ci kaso bi. Khalifa rappeur bii nii ku leen jege la, mi ngi ci kaso bi.
Waaw, génn na.
Azoura Fall. Donc fi mu jeexee neexuñu, mais arrêté nañ ko, waxoon na lu gën a garaaw, kenn defu ko dara.
Très bien.
Et cetera. Moi je crois que il faut relativiser quoi, et que vous voyez.
Non, man non, Thier, attends.
Parce que un ministre, un ministre, un ministre, c'est une posture politique, quoi que l'on dise.
Non, Thier, attends.
Très bien.
Il y a la notion de solidarité gouvernementale. Léegi c'était une politique mauvaise. À partir du moment où il prend ses responsabilités de la tribune de l'Assemblée nationale, il dit que personne ne peut pas mettre la pression. Je crois qu'il faut l'encourager et cela est articulé au passé de Ousmane Diagne. Su Ablaye Wade nii la mel, su kii nu mu tuddati Macky Sall nii la mel. Li Ousmane ba démb may bu Ousmane ba tey, je crois qu'il faut l'encourager, c'est un grand homme.
Très bien. Très bien, très bien.
Voilà.
Très bien, oui.
Mais non, attends, attends, non, Non, xaaral.
Fofana.
Thier, man dama ne la.
Oui.
Ousmane Diagne bañ naa ba ne la c'est un grand magistrat, un grand homme. Mais dama ne la posture am moom tey jii nii ak ci lu bëri lu xew, yaa ngi naan lu bëri am na te neexu ko. Mais ni nga koy defee moom mooy ànduma ci, damay démissionner.
Mais gouvernement du
Mais ça reste des opinions.
Xam nga lu tax
Ça reste des opinions.
Gouvernement en conseil des ministres, vous pouvez être contre.
Mais
en sortant du dit conseil, c'est vous-même qui portez la
Bon, il est 46. Merci.
Li nga xam ne d'accord ci yow.
Thier.
Merci, merci à vous deux. Waaw, Inch'Allah.
Honneur magistrat bi di Ousmane Diagne ak dayom ak fu mu toll, honneur am ak lu mu li ngeen wax lépp ci moom laa wax. Mais dama ne bu doon may moom, Du ma xaar ñu may dàq ci mbir mi, damay démissionner bu yàgg.
Très bien, c'est des avis et c'est très normal. Aywa, aywa.
C'est au pied du
Mame Mbaye Ndiaye, maa ngi lay nuyu, noo def?
Fin bi na rafet na.
Non, ah, mbaa yaa ngi am jàmm?
Fu réew mi toll?
Réew maa ngi toll ci lii rek.
Yéen a ngi toll ci la.
Lii di lii.
Ci la réew mi toll.
Réew mi fii de la toll.
Ñun kañ la ñuy yegg fa ñu jëm?
Duñu yegg de, man gëm naa Ah.
Si nii rek ngeen nekk nii ba léegi nii.
Lii daal distraction dong la.
Ah, nduroo na ko de.
Les vraies questions, les vraies questions lijjantuwuñ ko.
Waa.
Économie réew mi dañ ko lijjanti.
Waa, économie réew mi fu mu toll?
Moo gën ñuy def politique à la
Gouvernement bi xeeñ na économie.
Xeeñu ko de, tëj kaso la xeeñ.
Loolu la xeeñ.
Tëj tëjji.
Gouvernement bi loolu la xeeñ.
Saf na ko de.
Bu dee kaso leen tax jóg, on les attend de pied ferme.
Mais loo ci mën.
C'est que nag foofu na li mu wax.
Waaw.
Kii on.
Nañ dem na bi jeex fa kii Simon.
C'est que foofa
Tant que ñu ngi am lu ñu war a dañ koy wax ba géej gi fer. Nañu tëdd ba 2000 lan.
Duñ ko wax ba
2059 sax buñ ko fiy def.
Mais am na lu Mamadou Fofana ak Simon wax lu am solo.
2029 bi. Fofana.
Ci.
Li mu wax nii. Candidature bu Sonko mu jàll par force 2029. Waaye dama ne xanaa nag société civile ba doon xataraayu. Temps président Macky Sall ba mu bëggee def beneen mandat, ñu ne ko mukk doo ko fi defee. Société civile ba moo ngi fi ba léegi wala nekku fi?
Mu ngi fi ba léegi kay.
Opposition bi taxawoon ne Macky doo fi def deuxième mandat, yow doo bokk. Waaye léegi opposition bi mi ngi fi ba léegi. Dinañ xam ndax 2029 boobu ma candidature boobu ndax société civile bi dinañ taxaw bàyyi mu jàll.
Boo amee de
ndax opposition bi dinañ seetaan bàyyi mu jàll. Li ci kanam raw li gët, askanu Sénégal ñoo ngi xippi suñuy gët di xool.
Mais ñoom nee nañ la machine Pastef, ça écrase tout le monde, loolu de lañ wax.
Kon moo ngi écrasé ba fi ñu toll.
Ah, xam.
Nuyu nañ ñëpp, jaajëfal leen. Lu mu ci manti doon, yow ministre de la justice bu bees bi, yow Yacine Fall. Ña nga xam ne ñoo nekk sa kaso bu Mbuur, grand cour lañ ko tuddee xaw ma, chambre 9, nee nañ nga dimbali leen parce que ñu ngi ci ay jafe-jafe. Ñoom ñoo ko wax. Ñoom wax fa dëgg, xam nga kaso yi ak ni mu feesee nii, jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel, ñoom bëgg nañ daal ñu xoolaat seen nekkin.
Je crois que ONU wala Nations Unies.
Ñu ne ci kaso ba tam ci Thiès, dama ko fàtte.
Kaso bu Thiès.
Waaw.
Waaw, boobu bu Mbuur.
barki démb Yóbbante nañ ma de, sonn nañ de.
Ñoom la kon.
Waaw.
Aywa, il est
Dañ bëgg ñu jàppale leen parce que kaso yi déjà sax nga nekk fa rek coono la.
C'est vrai.
Donc bàyyi leen xel baax, dinañ ci ñëwaat ca la ñuy jàmbat foofu. Ah, ak situation bi nga xam ne moom la ñu nekk. Docteur Djibi Diallo, ñu koy félicité. Ndax nee na bi ñu defee seen assemblée générale, ñoom les alumni centre des hautes études de défense et de sécurité, moom la ñu def président bu amicale des alumni, moom mooy président bi. École la bi former des experts en sécurité. Général Jean Diémé moom moo fa wuutu général Mbaye. Donc ki nga xam ne moo nekk CEMGA bi, général Mbaye Cissé. Donc PCA bi moom mooy le général Mamadou Mansour Seck. Donc docteur Djibi Diallo, ñu lay félicité bu baax, yow moom lii sa domaine la donc.
Maa ngi nuyu Les Ndiaye.
Les.
Un grand
Ndiaye, grand Les Ndiaye.
Nuyul ñu ko bu baax, Les Ndiaye.
Allez, il est 49.
Voilà, ñu ngi 49.
Oui.
Madani si nee na mu ngi leen nuyu.
Ah, Madani, bonjour.
Tribune yéene kaay ne wax fa dëgg neex yàlla, kuy ut xarit ci miim réew na tudd Basiru.
Sant Fay.
Sant Fay.
Maa la ko wax.
Te xam ne ni nga bëggee noonu la koy defale te du la war.
Du séeréer noonu nag mu nekk.
Tribune yéene kaay ne enfin un premier ministre super fort, ndax moom moo ko waxaloon boppam.
Super fort kay.
Moom moo ne il faut mu am benn premier ministre bu super fort. Militants yi ne ko nag noonu la ñu ko bëggee, un premier ministre hyper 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 super fort. Mi ngi.
Faites de lui le président de la République. Tas leen lii gën gaaw.
Thierno Alassane Sall nee na le président Faye a livré au PM deux ministères de souveraineté. Daanaka seen cin li ñu doon togg ni ingrédients yi ci manqué woon ngir ñoom ñu téye kër Ousmane Sonko téye réew mi nii, ingrédients yi mat na.
Waly Sàppali waxoon na leen ko de, il nous faut les ministères de souveraineté.
Moom moo ko waxoon.
Mi ngi
Ouais, Waly Diouf Bodiang, ouais.
Seen cin li ñu teg nii ngir buñ ko yekkee ñoom rek ñooy gérer. Mi ngi nii, ñaari ingrédients yi moo ci manqué woon, ñaari ministère de souveraineté yi. Thierno Alassane Sall nekk nag président Bassirou Diomaye Faye jël na lépp jébbal na ko. Kon fi mu nekk nag wàccoo na ak moom. Ce que Ousmane Diagne n'a pu faire donc ci 20 mois yii, Yacine Fall wax fa dëgg neex yàlla nag.
Ma Kon daal su ma comprendre.
Yacine lu mu
Waru koo mën nag.
Am na lu olof Njaay waalo ñaaw, mais bu ñu motul waalo ñaaw de.
Bu ñu metti waalo ñaaw.
Doomu waalo waalo yu jël teg leen ci kaw nii, Yacine Fall ak Cissé.
Ak Cissé.
Xanaa waalo warta ñaaw nag.
Ah déedéet.
Ah, waalo warta ñaaw moom te waalo du ñaaw.
Waalo waru ñaaw, histoire ba fi ñu toll nii.
Wa musta ñaaw.
Daraay waalo ñaaw.
Ndeer ba teere waalo ñaaw, fexe leen nag ba bu leen mujjee poso mu réer.
Ba bu waalo ñaaw.
Waaw, ba waalo ñaaw seen loxo.
Nee na Yacine Fall yaa Ousmane Diagne.
Waaw.
Nga teggi Ousmane Diagne, teg Yacine Fall, foog ne kon la Ousmane Diagne manul ci solution. Yacine Fall mi moo yor, moo ko yor solution boobu.
Yacine.
Waaye yéen a ngi nax seen bopp nag.
Yacine lu mu jàng ci droit?
Ah, Youssou Diallo moo ko wax bu club Sénégal émergent, du samay kàddu. Tribune yéene kaay ne Le dernier remaniement ministériel n'a rien d'un acte politique sérieux. Du samay kàddu, Moussa Niang moom moo ko wax. Bu gëm sa bopp. Nee na seen remaniement bii baaxul, neexul, safewul.
Mame Mbaye dañ ko sone quoi, moo tax mu du samay kàddu sàkk ba tey.
Non, samay kàddu nag yàgg naa kaa wax nag.
Non, yàgg na ko wax, non.
Thierno, je te dis, man moom dara feregeew ma nag.
Non, dégg.
Ñeente.
Man lépp bii taxaw.
Ñeente.
Dara feregeew.
Ñeente.
Loolu yëngalu ma, mais nag tax mën naa ko wax fa dëgg, du samay kàddu moom.
Waaw.
Loolu am na sam benn goro bu nekk Tëngéej, fu ma romb nag du samay kàddu de.
Signature la.
Nañu wax.
Signature la, voilà.
Mame Mbaye mi dara feregeew ko de.
Dara.
Ñeente.
Bañ may reeteen ba léegi maa ngi taxaw. Tribune yéene kaay bi, Moussa Niang moo wax bu gëm sa bopp de.
Nee na lan?
Nee na.
Ah.
Wax fa dëgg, seen ministère bi nag, wax fa dëgg neex Yàlla, grand théâtre la may saf. Daraay acte politique bu sérieux amu fi.
Eh, gisoo seen taxawaay nu mu sérieux?
Ak ñoom nag ak seen. Xam nga koo ci fal nag veste bu seer lay sol, takk bu
Eh, man sax Pastef lay fal.
Tribune yéene kaay ne neexul ba neex, waaye Babacar Mbaye Ngaraaf nii.
Nee na.
Lii xëy neexul.
Ah.
Mooy wax, mu ngay dànqaafu nag, mu ngay alerter moom borom Alliance Sauver le Sénégal. Nee na les magistrats sont non seulement responsables devant les hommes, mais surtout devant Dieu. Danoo waat nag, xanaa du ñëw ba si cëppaandaw gi nag bëgg jàddu koñ. Ñoo ngi xippi suñuy gët di xool ñoom magistrat nañ lañ fës ne doxale, ndax dinañ nangu ñi ñu leen di manipuler à leur guise am déet.
Ñoo mën a lijjanti.